Farba su defee, dinañu lever immunité, su deful dinañu ko lever. Parce que quand même fi la ñu toog, ñun ñëpp ñu koy dégg, premier ministre dem di politique, dem Fuuta, ne fii lay Farba mujjee defee politique. Moo ko wax, te ba mu koy wax moo ko waxal boppam, kenn sexalu ko suukar, kenn xamul fu mu ko teg. Moo ne Farba dootu fi defati politique, bii élection mooy élection bu mujj bi muy bokk. Loolu su amee, ñu yeewu suba teel, lii yëpp am, ñun dinañu suñu xel dina tey.
Waaw, d'accord.
Waaye damay wax.
Mais maître, Du premier ministre moo nekk ca tribunal ba. Du premier ministre moo nekk assemblée nationale.
Waaw, waaye dafa am loo xam
Ca tribunal ba ay juge ñoo fa nekk.
Waaw.
Ca assemblée nationale ay député ñoo fa nekk.
Waaw, mais dafa am loo xam ne dinañu ko wax, mooy li am. Fii la toog, Sénégal gépp dégg ko, moom premier ministre mu ne maa ngi ñëw ci reddition des comptes, ci topp nit ñi, waaye balaa may ñëw, ñi fi nekk ay magistrats yi nga xam ne duñ magistrat yu jub, dama leen fiy jëlee ba pare ba indi samay magistrat. Moo ko wax. Xam nga loolu new ma ñu fi indi ay magistrat am lañu, waaye moo ko wax. Xam nga su dee premier ministre dafa ñëw taxaw ne ñiy atte ñi fi nekk ñi jubuñu, dama leen fiy jëlee, damay indi samay magistrat bopp, mu wax ko ba pare jóg taxaw ne diw, yow yaa ngi may attaqué, waaye fi ngay mujjee defati politique, Sénégal def élection, mu wax ko. Ñu dem assemblée, ay nitam kese nekk fa. Loolu su sa xel, loolu su teyul sa xel, sa xel dootul tey mukk. Donc loolu su amee, man gisuma dossier, gisuguma dossier. Du ñàkk xëy na ñu jël ma comme avocat, xëy na duñu ma jël avocat, parce que Farba toppaguñ ko fu ñu toll. Su ma jëlee avocat, dinaa xool lu may def, parce que xamaguma dossier bi lu ci nekk.
Non, mais boo déggee li parquet financier bi wax te président bi signé ko.
Waaw.
Dañu wax lu toll ci 125 milliards.
Waaw, loolu aussi day tey xel. Xam nga tax muy tey xel? Xam nga fii la ñu taxaw, ñu ne gis nañu nit bu amee 1000 milliards.
Ba gis nañ ci benn compte.
Waaw, ku amee 1000 milliards.
Compte.
Damay ñëw.
Compte ba mën na nekk société, mën na nekk leneen.
Waaw, ba tey loolu amul solo.
Ok.
Dañ ne gis nañu 1000 milliards yoo xam lu ñu luubal la. Boobu ba tey 1000 milliards yooyu kenn waxu ci. Muy benn. Muy ñaar, parquet financier bu mu amee ba léegi mi ngi soog a def communiqué. Ba mu defee communiqué Farba.
Parquet financier mi ngi doog a am di.
Waaw, déet, déedéet.
Mi ngi doog a taxaw di.
Mbay ngañ, mbay ma ma dikk.
Parquet financier kay.
Bàyyi ngañ, may ma ma May ma ma dikk, may ma ma dikk.
dafa ñëw ak innovation.
Def, c'est la première fois, parce que dafa ne ñu ngi topp Farba.
Nañ d'accord ci mi ngi doog a taxaw aussi.
Bàyyi, mi ngi soog a taxaw.
Ah, d'accord.
Ba tey bàyyil ma dikk.
Parce que boo nee ba mu amee ba léegi.
Soo ma bàyyiwul ma wax, doo xam lu ma bëgg a wax.
Ok.
Dañu ñëw taxaw ne ñu ngi topp Farba. Bi ñu waxee ñu ngi topp Farba, ñun ñu def communiqué nii lii mooy lan, ana ñi ci des nii. Ci saa si lañu wax ah am na ñeneen ñoo xam topp nañ leen ba pare, lu tax ñooñu bu ñu leen topp binduñu? Xam nga suñu ñëwee nga yeewu suba teel, nit bind ne maa ngi topp, ñu ne ko lu tax yow ki lii nga ni yaa ngi soog a topp? Mu ne non, am na ñeneen ñu ma toppoon ba pare. Kon suñu topp woon Farba, ñeneen ñoo ñu topp duñ ko wax. Donc loolu aussi, yooyu yëpp dama naan dafay tey xel, parce que gis nga justice ak coow ànduñu. Justice, c'est une pas c'est une presque une dame buy doxee ak ndànk ak tey, du gaaw. Lépp loo xam dañ koy àtte mu ànd ak gaaw, mu ànd ak bar, baaxul. La justice dafay am le temps de la réflexion, le temps d'étude des dossiers, du amul temps wu communication. Farba su defee dinañu lever immunité, su deful dinañu ko lever. Parce que quand même fi la ñu toog, ñun ñëpp ñu koy dégg, premier ministre dem di politique, dem Fuuta, ne fii lay Farba mujjee defee politique. Moo ko wax, te ba mu koy wax moo ko waxal boppam, kenn sexalu ko suukar, kenn xamul fu mu ko teg. Moo ne Farba dootu fi defati politique, bii élection mooy élection bu mujj bi muy bokk. Loolu su amee, ñu yeewu suba teel, lii yëpp am, ñun dinañu suñu xel dina tey.
Waaw, d'accord.
Waaye damay wax.
Mais maître, Mais du premier ministre moo nekk ca tribunal ba. Du premier ministre moo nekk assemblée nationale.
Waaw, waaye dafa am loo xam
Ca tribunal ba ay juge ñoo fa nekk.
Waaw.
Ca assemblée nationale ay député ñoo fa nekk.
Waaw, mais dafa am loo xam ne dinañu ko wax, mooy li am. Fii la toog, Sénégal gépp dégg ko, moom premier ministre mu ne maa ngi ñëw ci reddition des comptes, ci topp nit ñi, waaye balaa may ñëw, ñi fi nekk ay magistrats yi nga xam ne duñ magistrat yu jub, dama leen fiy jëlee ba pare ba indi samay magistrat. Moo ko wax. Xam nga loolu new ma ñu fi indi ay magistrat am lañu, waaye moo ko wax. Xam nga su dee premier ministre dafa ñëw taxaw ne ñiy atte ñi fi nekk nii jubuñu, dama leen fiy jëlee, damay indi samay magistrat bopp, mu wax ko ba pare jóg taxaw ne diw, yow yaa ngi may attaqué.
Waaye fi ngay mujjee defati politique, Sénégal def élection, mu wax ko, ñu dem assemblée, ay nitam kese nekk fa. Loolu su sa xel, loolu su teyul sa xel, sa xel dootul tey mukk. Donc loolu su amee, man gisuma dossier, gisuguma dossier. Du ñàkk xëy na ñu jël ma comme avocat, xëy na duñu ma jël avocat, parce que Farba toppaguñ ko fu ñu toll. Su ma jëlee avocat, dinaa xool lu may def, parce que xamaguma dossier bi lu ci nekk.
Non, mais boo déggee li parquet financier bi wax te président bi signé ko.
Waaw.
Dañu wax lu toll ci 125 milliards.
Waaw, loolu aussi day tey xel. Xam nga tax muy tey xel? Xam nga fii la ñu taxaw, ñu ne gis nañu nit bu amee 1000 milliards.
Ba gis nañ ci benn compte.
Waaw, ku amee 1000 milliards.
Compte.
Damay ñëw.
Compte ba mën na nekk société, mën na nekk leneen.
Waaw, ba tey loolu amul solo.
Ok.
Dañ ne gis nañu 1000 milliards yoo xam lu ñu luubal la. Boobu ba tey 1000 milliards yooyu kenn waxu ci. Muy benn. Muy ñaar, parquet financier bu mu amee ba léegi mi ngi soog a def communiqué. Ba mu defee communiqué Farba.
Parquet financier mi ngi doog a am di.
Waaw, déet, déedéet.
Mi ngi doog a taxaw di.
Mbay ngañ may ma ma dikk.
Parquet financier kay.
Bàyyi ngañ may ma ma May ma ma dikk, may ma ma dikk.
dafa ñëw ak innovation.
Def, c'est la première fois, parce que dafa ne ñu ngi topp Farba.
Nañ d'accord ci mi ngi doog a taxaw aussi.
Bàyyi, mi ngi soog a taxaw.
Ah, d'accord.
Ba tey bàyyil ma dikk.
Parce que boo nee ba mu amee ba léegi.
Soo ma bàyyiwul ma wax, doo xam lu ma bëgg a wax.
Ok.
Dañu ñëw taxaw ne ñu ngi topp Farba. Bu ñu waxee ñu ngi topp Farba, nit ñi def communiqué nii, lii mooy lan, ana ñi ci des nii. Ci saa si lañu wax, ah, am na ñeneen ñoo xam topp nañ leen ba pare, lu tax ñooñu bu ñu leen topp binduñu? Xam nga suñu ñëwee nga yeewu suba teel, nit bind ne maa ngi topp, ñu ne ko lu tax yow ki lii nga ni yaa ngi soog a topp? Mu ne non, am na ñeneen ñu ma toppoon ba pare. Kon suñu topp woon Farba, ñeneen ñoo ñu topp duñ ko wax. Donc loolu aussi, yooyu yëpp dama naan dafay tey xel, parce que gis nga justice ak coow ànduñu. Justice, c'est une pas c'est un c'est une presque une dame buy doxee ak ndànk ak tey, du gaaw. Lépp loo xam dañ koy àtte mu ànd ak gaaw, mu ànd ak bar, baaxul. La justice dafay am le temps de la réflexion, le temps d'étude des dossiers, du amul temps wu communication. Farba su defee dinañu lever immunité, su deful dinañu ko lever, parce que quand même fi la ñu toog ñun ñëpp ñu koy dégg, premier ministre dem di politique, dem Fuuta ne fii lay Farba mujjee defee politique. Moo ko wax, te ba mu koy wax moo ko waxal boppam, kenn sexalu ko suukar, kenn xamul fu mu ko teg. Moo ne Farba dootu fi defati politique, bii élection mooy élection bu mujj bi muy bokk. Loolu su amee, ñu yeewu suba teel lii yëpp am, ñun dinañu suñu xel dina tey.
Waaw, d'accord.
Waaye damay wax
mais maître, du premier ministre moo nekk ca tribunal ba. Du premier ministre moo nekk assemblée nationale.
Waaw, waaye dafa am loo xam
Ca tribunal ba ay juge ñoo fa nekk.
Waaw.
Ca assemblée nationale ay député ñoo fa nekk.
Waaw, mais dafa am loo xam ne dinañu ko wax, mooy li am fii la toog Sénégal gépp dégg ko, moom premier ministre mu ne maa ngi ñëw ci reddition des comptes, ci topp nit ñi, waaye balaa may ñëw ñi fi nekk ay magistrat yi nga xam ne duñ magistrat yu jub, dama leen fiy jëlee ba pare ba indi samay magistrat. Moo ko wax. Xam nga loolu new ma ñu fi indi ay magistrat am lañu, waaye moo ko wax. Xam nga su dee premier ministre dafa ñëw taxaw ne ñi atte ñi fi nekk ñi jubuñu, dama leen fii.